Moo fay des te jikko moom mën naa sax. Moo tax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ne woon na ngeen di tànn fi ngeen di dugal seen ak njaboot, te bu ngeen dee tànn ay soxna itam na ngeen seet ña mën a ànd ngeen boole leen, ndax ab sëy lañ cay yaakaar mooy muy luy continuer. Waaye lépp loo xamante ni wóor na ne bu ñu ko sullee ëllëg mu tas sëy ba, neen koy bàyyi xel. Taxayyaru li nutafikum fankihul akfa. Boo ko tànnalee yaay ju baax ba noppi itam nag, na nga nangu mu yore saw sant, nanga ko doomoo, te lislaam nangu ne sa doom la. Looloo tax doomoo ku dul sa doom lislaam nangu ko, ñu koy wax at tabanni. Sunu borom daf koo araamal ci wa ma jaala adiyaakum abnaakum. Ñii ñëw naan seeni doom lañ, ngeen naan da nga leen adopté ak yu mel noonu, Yàlla nee na nanguma loolu. Daalikum xawlukum bi afwaahikum, looloo seeni làmmiñ dong la yem, waaye du ñu seeni doom. Wallahu yaqulu alxaqa wa huwa yahdi sabil, te Yàlla nekkut ci yooyu, nekkut ci yooyu. Ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda allah. Doom ju nekk nañ ko askanale ci baayam, loolaay di maandu. Fa in lam taalamu abaahum fa ixwaanukum fi diini wa mawalikum. Su ngeen xamut ñuy seeni baay, na ngeen leen jàppee mbokk ci diine teyam fa. Waaye kenn du doomoo koo xam ne du sa doom. Ñaareelu àq ba itam, soo ko mënee jëndal am xar ngénte ko, nanga ko ngénte, ndax yonente bi moo ko digle woon, da nga def loo mën nag. Ndax yonente bi moo ne woon kullu gulaamin rahinun aw rahinatun bi aqiqatihi tuzbaku anhu yawma saabia wa yuxallaq ra'sa. Ku judd ku ne dañ laa tayle ci xaram ngénte. Ku judd ku ne, muy góor wala jigéen, dañ laa tayle ci xaram ngénte. Mooy ñu ngénte ko moo gën ci ku ko man, ndax sunna la. Wat boppam ba te saraxe lu toll ne poids boobee ci or wala xaalis, te def ko ngir jëmmi Yàlla. Loolu rekk nekkoon ngénte, luñ ci tegaat aada la. Ñetteel ba mooy na ko wutal tur wu rafet itam. Tur wu rafet nag mooy tur woo xamante nii ku ko dégg xam ne tur wu rafet la. Day wuute nag ci place ak place ak gox ak gox. La naaree jàppee tur wu rafet, waa Sénégal gii am nañ seeni tur yu rafet yoo xam ne naar xamu ko. Kon ku nekk la rafet ca yow nga xamante ni boo ko tuddee sa doom duñ ko ca xeeb, mën nga ko caa tudde. Waaye nag bu fekkee doon na lu Yàlla turu la Yàlla laal moo ci gën, loo xam ne turu yonente yi moo ca laal moo ca gën, wala turu nit ñu baax ñi ak soxna yu baax. Ndax yonente bi moo ne woon ëllëg bis penc ci seen tur yi ñu leen doon wooye àdduna lañ leen di wooye. Kon nag da ngeen di rafetal seeni tur. Innakum tud'awna yawma alqiyamati bi asmaikum wa asmaai abaikum fa ahsinu asmaakum. Ñeenteel ba bokk na ci àqi doom ci ay wayjur mooy nañ ko nàmpal nag. Nàmpal nag buñ yaakaar ne ndigal li ci góor rek la yem wala jigéen rek la yem, waaye góor ak jigéen lañ digal ñu fexe ba seen doom nàmp. Doonte ne kay féetewoo nàmpal su ko mënee mooy wayjur jigéen. Wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa wa ala al mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Su fekkee yaay am na gàllankoor ba munta nàmpal ngir wopp wala tële, nañ luye ku ko nàmpal te wayjur wu góoroo moo koy fay. Kon bu fekkonte da nga ne wayjur wu góor yoonam nekku ca, kon du fay loolu. Waaye bu fekkente ne wayjur wu jigéen ci cosaan moo war a nàmpal te mënu ko ngir tële wala wopp, nañ wuti ku ko nàmpal, kooka bu jaree ñu fay ko sax na ko bàyyi fay. Kon nàmpal bokk na ci àq yi wayjur yu yoreel seen doom. Juróomeelu àq ba ci tënk ba tey mooy nañ ko yar ci diine ak jikko ju rafet. Moo taxoon sëriñ bi ne woon wa minhu tarbiyatukal awlaada li kay yanaalu ba'dahu rasada. Nee na ginnaaw yar ci lañuy séntu nit ki jub. Ku yëruwut dee su séntu ci moom ak njub, waaye ku yar ci moom lañuy séntoo ak njub. Li kay yanaalu ba'da rasada.
Ndax xale bu ndaw nekk ab liir mën naa nekk lu nekk, waaye ña koy jubbanti ba teg ko ci siraatal mustaqim mooy ñaari ay waajuram. Moo tax yonent bi nee na bu ñaari ay waajuram sàgganee mën naa nekk ab siif, wala mu nekk ab yahud, wala mu nekk ab nasaraan. Waaye suñ baaxee tey nekk ay jullit, jaarale ko fañ ko war a jaarale nag, mën naa nekk ab jullit. Kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumajjisaanihi aw yunassiraanihi. Na ko jàngal itam faratay jëmmam, ndax sëriñ bi waxoon na ne yéen way jur yu góor yi na ngeen di jàngal seen njaboot gi, allimu abnaakum. Sëriñ Tuubaa ko wax de, na ngeen jàngal seen doom yi yu góor yi ak yu jigéen yi. Wa azwaajakum, na ngeen jàngal seen soxna yi. Loolu nag bokk na ci li ñu gën a sàggane. Ñi ci jàmbaare dëgg-dëgg ñuy jàngal seen doom yu góor ak yu jigéen, waaye soxna yi moom boolewuñ leen ci. Wa kulla man taallaqa bi azyaalikum, ak képp ko aju ci yéen na ngeen ko jàngal. Lu mu bëgg ñu jàngal leen ko, mu ne maa awjabahu llaahu alayhim, seen faratay jëmm lañ bëgg ñu jàngal leen. Mu ne wa illaa sawfa tusaluuna yawma alqiyaama, su ngeen deful lii ma leen wax, su ngeen lànkee nanguwu leen a jàngal seen ak njaboot, nanguwu leen jàngal seeni soxna, nanguwu leen jàngal ko aju ci yéen, nanguwu leen leen a jàngal bañ xam seen faratay jëmm, ëllëg bis pénc danañ leen ko laaj. Ëllëg bis pénc danañ leen ko laaj. Mu waxaat feneen ne taallamuha walaw bil luxati al ajamiya. Nee na woon jàng faratay jëmm munta ñàkk. Doonte ne ci làkk wi nga nàmp ci lañ la koy jàngal. Kon waxuñ ne faratay jëmm danga koy jàng ci làkku arab rek, déedéet. Soo ko mënee xam ci làkk wolof nañ la ko ci jàngal, wala séeréer wala bambara nañ la ko ci jàngal. Ndax sëriñ bi nee na ku sàggan ba defoo loolu, jàngaloo sag njaboot bañ xam seen faratay jëmm, ëllëg bis pénc bul yedd ku dul sa bopp. Taallamuha walaw bil lugati al ajamiya wa man lam fala yalumanna illa nafsa. Moo tax njàngaleem diini moom mënut a ñàkk. Yonent bi ne woon na ngeen di jàngal seen ak seeni doom julli ni ñuy jullee bu ñu amee 7 at. Na leen jaral ngeen leen cay caw yar yu tàngut bu ñu amee 10 at. Te ngeen teqale góor ña ak jigéen ña ca fa ñuy tëdd. Na ngeen leen jàngal itam mbir yi nga xam ne diine daf koo sopp, lu mel ne buñ dee lekk ñuy jël loxam ndeyjoor te bañ a roy tubaab yi di lekk càmmoñ, ndax yor fii kudd yor fii forcé daanaka moom roy tubaab dong la. Kuy lekk da ngay jëfandikoo sa loxo ndeyjoor. Na ngeen leen jàngal itam bu kenn tislee ñu ne ko yarhamkallah. Na ngeen leen di jàngal nuyoo ak mbaax ak bañ a tooñ kenn ak jikko yu rafet ak di yëglu, yëglu rawatina yëglu, yëglu bañ fu leen neex rek ñu ne fa bañaax dugg. Yëglu, yëglu dañ koy jàngal ndaw, rawatina waxtu tisbaar, rawatina ginnaaw gee, rawatina ginnaaw jullit suba. Xale lum tuuti tuuti war nañ koo xamal ne waxtu yooyu doo ko dugg sa néeg baay wala sa néeg yaay te yëglu woo. Te yëglu mooy nga lafu ne asalaamaaleykum ñetti yoon, suñ nee la waaleykum salaam ne la jàll si nga doog di jàll si. Kon yëglu moomu war nañ koy jàngal xale yi. Juróom-benneel ba, waajur war nay maandu ci diggante ay doomam, ci jëflante, rawatina ci wàllu alal. Lum jox kii na ko jox ka ca des, lum may kii na ko may ka ca des. Ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon na ngeen di ragal Yàlla ci seen ak njaboot te maandu ci seen diggantey doom. Ittaqullaha wa'dilu bayna awlaadikum. Kon maandu ci sa diggantey doom lu Lislaam sàkku la. Juróom-ñaareel ba, na nga nangoo dépenser alal nag ci sa njaboot. Bii nag Sénégal fonk nañ dépenser seen alal, moom defe nañ ne moom doo nga fi ne. Baax na nag, ndax yonent bi moo ne woon dërëm bi gën mooy dërëm bi nit ki fob di ko dépenser ci njabootam. Loolu nag kon na leen di nay dépenser ci ñoom ci seen ab dund ak seen koddaay ak yañ aajowoo, lu mel ne jëndal leen ay ordonnance ci kem kattanam. Ndax sunu boroom moo ne woon wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Al mawludi lahu mooy wayjur wu góor, moom lañ gàll muy liggéey ba am lu mën a dundale njabootam ak lu mu leen mën a koddaaye. Moo tax sëñ bi waxoon ne ka sabrina ala al iyaali waxtimaal adan min al jamii fi'lan aw maqaal. Nee na njaboot dañ leen di muñal, di jéem a gàddu loraange yi tukkee ci ñoom, moo xam muy loraange jëf wala ay wax. Ndax léeg-léeg waajur def lam man lépp ci njabootam te njaboot ga duñ gërëm, waxtu nekk ña ngi koy xarab ak di ko xas. Nee na loolu ñu lay xarab, sëriñ bi wax nee na loolu ñu lay xarab ak di la xas, yow waajur bu góor nga xam ne sa njaboot fayewuñ la lu baax la nga leen defal, nee na na ngay muñ loola. Te xam na fa inna fil iyaali turqan lil jalil. Nee na njaboot gi Yàlla fàkk sàkk na ci ay yoon yoo xam ne ku ca jaar mën ngaa yegg ci Yàlla. Jalla wa adnaaha ihtimaamun yaa xalil. Yoon ya Yàlla sàkk ngir mën a àgg ci moom te jaare ko ci njaboot, nee na ba ca gën a suufe mooy yitte woo leen. Bihim wa alaaha rida an rabbina maa tawakkuli alayhi zamana. Ba ca gën a kawe mooy nga gërëmloo Yàlla ci sa njaboot, gërëmloo ab dogal biy jóge ci sa njaboot te jóge ci Yàlla, nga gërëmloo ko. Fihim wal awsatul infaaqu alayhim wa ma bihi siqaaqu. Ba ca gën a digg doomu nag te nit ñi jiital ko mooy ngay dépenser sa alal ci ñoom. Wa xabsuka nafsa alayhim abada bila iltifaatika li kulli ma bada. Nee na ngay jëllale itam nag, ngay jëllale naqar yi la sa njaboot di teg, ndax njaboot gu dëng day am boo xam ne lu nekk dañ la ko teg ci ay naqar, waaye nee na bul geestu naqar yooyee, nanga ko muñ ngir jëm Yàlla. Juróom-ñetteel ba xëy na mooy jeexal waxtaan wi, mooy nga leen di ñaanal aw yiw. Waajur day ñaanal ak njabootam, waaye du leen ñaan Yàlla. Luñ ko mën a teg ci naqar itam bu mu leen ñaan Yàlla aw ay di wàcc ci ñoom. Ndax am na ku ñëwoon ci Abdullahi Mubaarak ne ko di ko jàmbat doomam. Abdullahi Mubaarak ne ko sa doom ji xanaa danga koo ñaanoon Yàlla aw ay wàcc ci moom? Mu ne ko ah, masoon naa koo def de. Mu ne ko yaa ko lu ko dal yaa ko def. Hal da'awta alayhi? Qaala naam. Qaala anta afsadtahu. Ndax danga koo mas a ñaan Yàlla aw ay wàcc ci moom? Mu ne waa, mas naa koo def kay. Mu ne ko lu ko dal yaa ko def. Moo tax Alxuraan ñu cay fekk mu naan rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun. Way jur wuy ñaanal ak njabootam la, di ñaanal ay soxnaam. Sayidna Ibrahima itam daa ñaan boroom naan rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyati rabbana wa taqabbal du'a. Yàlla Yàlla nga ma boole ci ñay taxawal julli, waaye Yàlla na nga def samay njaboot itam ñuy taxawal julli. Kon maa ngi leen di ñaanal. Ware na itam di leen yërëm, ndax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon ku dul yërëmaate di ku la yërëm. Inna man laa yarham laa yurham. Moo tax yonent bi aleyhi salaatu wasalaam am na bis mu nekk ca mimbar ba di xutba sax, sëtam bi tudd Alxasan daw si wut si ko far fakkastalu daanu. Daa jaral yonent bi mu wàcc ca mimbar ba gàttan ji ko, yëkkati ko, jàng aaya ja mooy innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxoon nañu itam am na bis muy julli ba nekk ci sujjóot moom yonent bi, sëtam bi tudd Xoseynu ñëw war ci kaw loosam wa. Yonent bi guddal sujjóot ba lool ba saxaaba yaakaar ne daa am lu ko jot. Ba mu noppee ci julli ga, saxaaba yi ne ko dañoo gis ne sa sujjóot bi yàgg na lool de yow yonent bi.
Bañ yaakaar na daa am lu la dal. Mu ne déedéet. Inna bni qad irtaxalani fa karihtu an ajilahu xatta yaqdiya xaajata. Sama sët bii moo ma wàkkoon, sama sët bii di Xuseynu moo ma wàkkoon bi may sujjóot, ma bañ koo daaneel, moo tax ma guddal sujjóot bi. Xam nga ne kooku kon bàyyi na xel lool ak njabootam, am na ci ñoom yërmaande. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon wàccuwaayu ñaari wayjur ci lislaam. Loolu moo nekkoon àq yi wayjur am, loolu moo nekkoon tam àq yi nga xam ne njaboot gi wayjur yi ameel nañ leen ko. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, lu nekk ci waxtaan wi ci njuumte mu jéggal ñu ko te yeggale ñu ko fa mu gën a baax gën faa rafete, tam defal ñu ko mu nekk ibadatan maqbulatan li wajhihil karim wa xidmatan maqbulatan la dal abdil xadim. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi